Ñu bëgg ko moom Aïda Samb, saa yu génnee gën, saa yu woy génnee, sénégalais yëpp a koy bëgg. C'est un très beau titre, moom la génnee tey ñu ciy waxtaan parce que woy bi dafay annoncer ay projets yu am solo yoo xamante ne Aïda mu ngi ci. Mais d'abord dama bëgg nga nettali ñu histoire woy bi, Aïda Samb. Nan la woy bi ñëwee quoi?
Bon, way bi ñu.
Sëy tax nga woy ko wala nan la kaa bi demee quoi, kaawu woy bii nii?
Te gaa ba kaa bi. Bon, c'est une chanson boo xamante ni ah dafay, ça parle de mbëggeel. Mbëggeel lay wax. Ci amour lay wax. Ah, mu nekk benn morceau boo xam te Akache moom moo ko composé.
Akache ndaanaan la de.
Composé. Après Baxaw bind texte bi.
Baxaw tamit ndaanaan la.
Ah vraiment, ah ñun moom tamit ma ànd ak ñoom ci liggéey bu am solo. Ci album bi liggéey bu am solo laa si liggéey ak Baxaw ak Akache. Ñu bind texte bi. Waaw.
Sa bopp nga ko woyal wala da nga gis ni woykat nga, il faut nga génnee ay thèmes comme ni ngay génnee ay thèmes? Parce que dafa tombé quoi, dañ la takk rek, sa première sortie mooy lii.
De ma part personnelle. Sama jëkkër laa ko woyal. Léegi nag ku mu neex a woyal ko sa jëkkër.
Waaw, quand même woyu ñëpp la de.
Woyu ñëpp la, waaw, sama jëkkër laa ko woyal, donc ñeneen nag ku mu neex nga woyal ko sa
Mais toujours dañuy wax ni yéen artistes sénégalais yi da ngeen di woy, seen ay woyu mbëggeel dafa bëri. Woyu mbëggeel sax, seen woyu mbëggeel yi mooy gën a neex sax yeneen thèmes yi ngeen di aborder ci seen i album. Toujours woyu mbëggeel yi day neex.
Xam nga mbëggeel tamit, xam nga dafa neex a way. Te thème la boo xam ne sénégalais yi dañ ko bëgg. Ah, mais terewul man aussi boo seetloo bu baax ci samay morceau, tout le temps damay bëgg di wax ci société bi. Comme ay bul ko sànq, comme baadoolo.
Ay thèmes yu am solo.
Ah, waree fu ndaw. Man j'aime beaucoup di.
Man de waree fu ndaw ba léegi dama koy déglu, mais affaire bi daf may marqué quoi.
Waaw, moom morceau la boo morceau boo xam ne.
Dafa dem ba nekk classique.
Classique. Mun mën na morceau la boo xam ne.
Askan wi ku nekk.
Askan wi ku nekk na nga gëm ni jógeenu réew mi jëf la te ca nga. Warteef la war góor war kuy jigéen, kon nañu ta ko am réew yégam ci fànn yi mu jaf nu aada jafa cosaano xamal ca nga. Ndaw yee ko du ko wàññi góor ak jigéen jañoo ca yaaw.
Boo dee def soirée wala ngay def concert, doo am jafe-jafe pour tànn ban woy ngay woyal public bi? Parce que woy yëpp la nit ñi bëgg en fait.
Des fois daf lay arrivé, après da ngay dem def playlist sax, mais doo mën a jouer yëpp.
Doo mën a jouer morceau yëpp, c'est sûr.
Nit ñi dañuy bëgg nga jouer morceau yëpp, mais doo mën a jouer morceau, mais dañuy xool li nga xamante ni leen nañu nit ñi bëgg nañ ko et que dañ koy enjoy, ñu jouer.
Voilà, et puis phénomène u média yu bees yi léegi, promo aajootul rek télévision wala rajo wala journal. Jëkkër sama bi mu génnee, dafa génne en 24 heures nekk tendance number one ci YouTube par exemple. Ascension boobu nga xam ni am nga ko ci réseaux sociaux yi, ci YouTube, tey ku ci xëy forcément di nga tapé Aïda Samb. Qu'est-ce que ça te fait?
Parce que xam boo seetloo Pape, léegi réseaux sociaux yi dafa, mën naa ne dafa nangu tout ce qui est promotion, surtout sur ci les artistes. Comme par exemple ay TikTok ak YouTube. Des fois morceau day génn sax, automatiquement pour nit yi découvrir ko, TikTok lañ koy découvrir pour mën a daw gaaw dem YouTube seetaan ko.
TikTok lañ koy
Donc mu nekk phénomène boo xamante ni tamit am na foo xamante ni daf si jàppale.
Mais je veux dire ci benn bis quoi, da nga génne morceau bi rek, avant le lendemain mu nekk tendance numéro
Te morceau bi préparé wuñ sax génne ko. Parce que dañu jékki-jékki rek Ibou ne nañ ko Ñu génne ko.
Nañ ko génne quoi.
Mais je pense que ne bu ñu bu buñ ko gënoon kii préparé sortie bi, ça va être plus mu gën a am.
Est-ce que yaa ngi ci réseaux sociaux yi? Man maa ngi gis benn compte Aïda Samb TikTok. Xaw ma ndax yow la, parce que nit ñi souvent dañuy créer ay faux compte di utiliser sa tur.
Am naa compte TikTok. Aïda Samb, Aïda Gawlo.
Am nga TikTok. Yaa ngi Instagram?
Maa ngi juste, waaw, surtout man nag je suis plus kii sur Instagram ak Facebook.
Ak Facebook.
Waaw.
Ak Snapchat.
Ak Snapchat, waaw.
Ok, on va découvrir ensemble li xew internet tey, parce que loolu itam mënul ñàkk ci Midi Plus bi ci kanamu Aïda Samb. Mamadou Ndiaye, on te retrouve ci beneen plateau bi. Bu ko defee nga wax ñu li xew biir internet. Wax naa sànq ni daañu ñëwaat ci actualité bi, mais surtout yenn ci ay violence yu am ca Pikine. Benn vidéo boo xamante ni démb ba tey dafa viral sur internet. On en parle tout de suite ak yow Mamadou Ndiaye pour li xew biir internet. Boo noppee rek noppi nañu.
Jaajëf.
Merci d'être avec nous. Bon appétit bu dee yéen a ngi añ.
Maa kay de nag ay géwél lañu, xam naa suñu añ tàkkusaan la jëm, mais bu dee yéen réglé ngeen ba teel a taal, mën ngeen teel a yàq di añ di seetaan. Et c'est l'heure de la pause même dans les bureaux ak bërëbu liggéeyukaay yi. Bu leen fàtte suukar si mu ngi tudd Sucria. Xam nga dañu nekk ci préparer bis bi ñu jagleel diabète. Voilà, journée mondiale du diabète, dimanche la ñu koy amal, samedi ou dimanche, sànq maa ngi koy wax, waaye dafa tombé ak semaine bi yëpp ñu fas yéene sensibiliser téléspectateurs yi ci li nga xam ne ni moo jëm ci wopp boobu la di diabète. Alors regardez, thème mu ren bi mu ngi jëm ci diabète et Covid, prise en charge et prévention. Am na yu ñu prévoir diggante Dakar ak fi nga xamante ni moo di Saint-Louis en prélude de cette journée mondiale du diabète. Ñun am nañ fi suukar boo xamante ni ñu ngi koy conseiller képp koo xamante ni da nga amee diabète, nga bëgg a sàmm sa bopp, parce que nit ki moom loo ko teree rek da koy bëgg. Buñ la teree yàpp ndax régime mu diabète, sa xel tout le temps day nekk ci yàpp, même bu fekkee bëggoo yàpp. Buñ la teree suukar, boo dul lekk suukar lu bëri sax wala lu ñamu suukar, sa xel da ciy nekk.
Daf lay aider à ce que nga maigrir.
Nga maigrir. Ah, yow foo xamee suukar bi, Aïda? Aïda, ba suukar bi defaree wuñ ko Gambie tay jël nga ñoom Abbas de. Yow Aïda, waa léegi lan moo tax nga bàyyi ñu fi ñun dem ci Gambien yi?
Ah, waa Gambie ñoo ma bëgga.
Mais ñun tamit bugg nañ, dañu la bugga.
Waa Gambie ñoom ñoo ma choisir pour ma nekk seen soxna. Ah, waaye sa caaxaan yi waay.
Boo fa amee doom de da lay woo naa la dama dee dem seeti sama oncle Papa Sey.
Oncle Pape Seye waaw.
Donc sucre bi ñu ngi koy jaay fépp. Sucria la tudd, sucre diabète de dernière génération. Bu fekkee gëmu leen li may wax, mën ngeen ko vérifier seen bopp ci site internet Sucria muy www.sucria.com. Donc suukar saa ngi baax na pour ñi nga xamante ni dañoo diabétique. Alors ñu continuer waxtaan bi ak Aïda Samb, tout en vous rappelant que balaa ñuy jeexal, téléspectateur bu njëkk a dugg ma may ko Smart TV boo xamante ni 32 pouces la, ba noppi itam ñoo ngi ko jëlee fi nga xamee ni moo di Soumari. Voilà, soumari.com mooy site bi nga xam ne lépp lu ngeen soxla ci wàllu électroménager mën ngeen ko fa jëndi. Tuxoogo damaa gis kat ku ñu takk da ngay tuxu dem jël sa appartement ak sa jëkkër. Tuxu nga, jënd nga meuble yeeg yëpp. Waaw, bëggoon nga dem Soumari jëndee fa télé ak table ak table télé. Donc on offre un téléviseur.
Beneen yoon incha Allah.
Téléspectateur bu njëkk a dugg léegi nii ñu may ko téléviseur bi. Donc j'attends équipe technique yi très rapidement bu ñu ma mënee bindal numéro téléphone yi. Am na bu ma ci jàpp. Suñu numéro yi nag dafa bëri de, TFM ñoo bëri ay numéro téléphone. Alors am na numéro yu ma jàpp, 88 628 65 65 par exemple. Ku ci woote léegi dinañu la may benn téléviseur. Lu ñuy mayee la, c'est pas encore un jeu. Je rappelle que Teranga Sénégal tàmbaleeguñu ko, mais lii sponsor bi moo koy mayee léegi en direct ci Midi Plus bi. Jëkkër Sama mooy single bu bees bi Aïda Samb génne. Est-ce que ça veut dire que da nga nekk ci projet album, Aïda?
Si, album la, album la boo xamante ni c'est un album de huit titres.
Album huit titres.
Bu pare na ba pare.
Ok.
Mais xam nga, vu que ak Covid bi ñu ngi door a génn Covid bay commencé waat ci activités yi. Beneen bi mooy que ne xam nga léegi les albums ne vendent plus, donc on est en train de voir ban stratégie la ñuy teg pour mën a génnee album.
Parce que gis naa ni léegi yéen ñëpp da ngeen xewal, mën ngeen génne album, mais avant beneen album di génnewaat di ngeen génne ay single yoo xamante ni mën na nekk sax nombre d'album.
Waaw.
Benn single, ñaari single ba album di doog a génnaat.
Parce que Pape, da ngay xool, da ngay jël, da ngay def album, dépenser ci xaalis, soo génnee mën nga bañ a jaar sax 100 exemplaires. Loolu aussi xam nga c'est pas intéressant. Te album bi day génn, morceau yëpp ci album bi nekk des hits, te benn morceau rek lañ ci xam mooy bi nga def vidéo.
Mais est-ce que finalement génne album kese mën na jëriñ artiste? Donc yéen da ngeen di dépenser pour perdre peut-être après.
Album moom mënatul Dundal benn artiste.
Mënatul jaay.
Peut-être ak morceau yi ngay génn vidéo ni ci xam ko. Di nga mën nga am ci am nga mën ci am ay programme, mën ci am ay affaire pour jouer ko.
Et puis bi sa album bi di mujjee génn, dafa génn après tombé itam ñu dugg ci période de Covid, woote waatoo Grand Théâtre, woote waatoo Sorano, gisatuñu la ci club yi nga daan tëgg. D'habitude bu veille de fête amaan daan nga dem Jolof.
Jolof.
Defal leen ay concert yu mag. Loolu itam gëj nga ko def.
Loolu yëpp c'est Covid Covid bi moo tax même ba tabaski ren bi prévoir woon nañ ko, mais après ci diggante bi dañu tëj bi ñu ubbi woon, dañu tëjaatoon.
Covid bee taxoon quoi.
Donc loolu moo tax mënuñu ko, mais incha Allah rabbi ñu ngi ci waat ci même projet yi ñu nekkoon ak yeneen projet yoo xamante ne ñu ngi si.
Lan moo tax foo tollu da ngay ndamoo Jolof?
Parce que sama maam moo tax, parce que sama maam tey lu ma nekk Tey su ma demee ba nekk waykat, tey sama maam moo def, te sama maam Jolof rek la xam, Jolof rek la bëgg. Donc man c'est normal tey man ma jëlaat loolu delloo ko waa
Et puis damay faral di dégg ñu naan Jolof Jolof du mën a bon. Loolu damay dégg mag ñi di ko wax. Boo tuddee Jolof, man sama xel day dem ci Aly Ngouille Ndiaye.
Tonton Aly Ngouille Ndiaye.
Moom Jolof Jolof bu mag la. Damay xalaat Fari Mangane mi nga xam ni bërki démb rek ñàkk na frère am Talla Mangane, mère Fatou Guissé, Penda Guissé bi nekk États-Unis, Daba Guissé. Jolof Jolof yi dañu baax te bëri valeur en fait.
Amoon nañu sant Guissé, ñooñu samay mbokk la.
Voilà.
Parce que Maam Samba si côté yaayam Guissé lañ Mooy waa Guissé Guissé, Jolof Jolof.
Penda sama yaay la. Guissé la sant. D'accord. Bu weesoo
Profité ci occasion bi, Pape, di nuyu bu baax tonton Aly Ngouille.
Aly Ngouille Ndiaye.
Mu nekk une personne, Baye Mbayang. Mu nekk une personne boo xamante ne vraiment daf ma jàppale si lu bari si sama carrière. Ma koy nuyu au passage. Mi ngi dem si local yi ak yooyu, ñu koy ñaanal bu baax te di ko encourager aussi.
Voilà, incha Allah. Ci sa carrière bi nga tàmbalee ba tey, lan moo la ci gën a naqari? Lan nga ci yi nga ci jànkonteel bëri na, mais est-ce que amul ay mbir yoo xamante ne jànkonte nga ko en tant que jigéen ba di nga toog ba mu yàgg nga ni boo yëgoon doo dugg ci woy par exemple, wala boo yëgoon doo siiw?
Li may li ce que je déplore rek, di may du ma ne parce que vraiment man moom sant Yàlla ci sama carrière. Ah, li ñuy wax sax di ko wax naan nit yi dañ lay chantage pour nga def li, man loolu je l'ai jamais vécu.
Mais am nga ci ay regret wala amoo ci?
Sant Yàlla, man ci sama musique je regrette rien, parce que man li may def passion la si man, ma di ko def. Donc su ma amee lu may regretter rek mooy juste que nañuy ci côté média yi, nañuy fexe di sàmm artistes yi.
C'est-à-dire, loo bëgg a wax foofu?
Lu ma bëgg a wax rek mooy tey ñun suñu média yi, ñoom ñoo ñu war a, ñoom ñoo ñu may, ñooñu tey ñoo ñu war a may tey nit ñi respecté ñu. Waaw, ñoom waruñu ñu am na ci, du ma ne ñëpp, mais tey xam nga média léegi dafa dem ba nga xamante ne nii dañuy bu ñu lu ndaw rek buñ ko bindee ci yow mu nekk lu négatif, xam nga dalay yàqal. Et que tey ñoom mënuñoo dem sans ñun, ñun aussi mënuñu dem sans ñoom. Donc tey nañu rafetal, ah, te ñoom ñoo ñu war a mën a, ñoo ñu war a may doole, ñoom ñoo ñu war a tey yëkkati ba si kaw. Mais
genre yenn articles yi bu ñu ko bindee mën na gaañ artiste bi quoi.
Mën na gaañ artiste bi. Surtout yaa dese am na ci ñoo xamante ne tey ay père de famille lañ. Ñi nekk ay mère de famille. Xam nga nañuy xool daal nu mu gën a rafetee, parce que àdduna rafetal rek moo fi am.
Bu weesoo musique, toujours dañuy gis nit yu siiw yi dañuy yëngu ci yeneen i activité. Ubbi woon nga fi boutique. Est-ce que am na yeneen i activité yoo xamante ni yow yaa ngi ci wala prévoir nga ko?
Si, maa ngi si. Man xam nga nag man damaa xaw a sob, ci lu nekk laay dugg. Donc j'ai une grande boutique bu tudd Sayda Home. Sayda Home la tudd. Di def tout ce qui est kër, ay vaisselle, surtout des vaisselles de luxe yu rafet.
décoration,
Ah, ci yooyu laay yëngu. Xam nga nag damaa bëgg lu ay drap yu nooy nga xam da ngay tëdd rek.
Lépp nga ci boutique bi. Mais est-ce que yaa ngi def social comme ñeneen ñi, def fondation, dem di seeti ay xale? Est-ce que am na am ay activités yoo xamante ni mu ngi jëm ci wàllu social bi?
Par rapport à ça, mais bon, ci li ñu xamante ne li ñu am, li ñu xamante ne Yàlla jox nañ ko, ñu ngi ciy jéem a dimbale ay nit te kenn du yëg.
Lan mooy projet yi?
Projet yi mooy que ne bientôt album bi dina génn incha Allah. Ci décembre bi dinañ def ay concert.
Ay concert.
Dinañ jouer ci ay barab yu bari incha Allah. Avant Covid bi dama demoon si benn festival bu Maroc. Donc bu xamante ni dafa bari woon ay ay producteurs yu nekk si àdduna bi yëpp ñoo fi doon tase.
artistes,
Donc tey j'ai eu la chance bokk si ñin fa ràññee. Donc amoon naa ay dates yoo xam ne waroon nañ ko def, mais après Covid bi moo ko yàq. Mais incha Allah rabbi ci 2022 bi relancé waat nañ projet boobu, dinañ gis Aïda Samb ci ay festival ci àdduna.
Début mariage nga nekk, est-ce que yomb na toppatoo sa borom kër, gérer sa sëy, toppatoo sa carrière, est-ce que yomb na?
C'est pas facile, c'est yombul yombul, mais juste que rek de yow yaay xool naka ngay gérer ba nga xamante ni tamit di nga mën a gérer sa jëkkër, gérer aussi sa liggéey. Du moment où tey Yàlla may na la borom kër boobu na comprendre na Et que tey moom sax dafay jël alalam di ci def pour yow ngay avancer.
moom comprendre na la quoi. Pour jàppale la quoi. Ban message ngay jox sénégalais yi, fans yi, téléspectateurs yi, surtout sénégalais yi la bëgg lool, nga xam ne depuis nga nekk xale dañu ànd ak yow?
Di leen di wax jaajëf, parce que tey lépp lu Aïda Samb doon rek, sénégalais ñoom ñoo ko def. Tey damay, je prends un exemple ci benn jigéen boo xamante ni laal yoon laay wax ak musli. Du mënuma tudd ñëpp, mais c'est des gens yoo xamante ne tey Su ma demoon ba découragé sax, bëgg a bàyyi, man su ma leen xalaatee rek damay dellu si waat.
Da ngay toll ay jamono yoo xamante ni da ngay bëgg a bàyyi.
Ça m'arrive nag des fois da ngay découragé parce que c'est très difficile.
Lan moo lay découragé loo?
Bëri na. Mais bon, après xam nga da ngay jàpp, da ngay gëm rek, nga taxaw dëggal dëggal sa bopp. Parce que musique fi mu toll nii Sénégal, c'est pas facile.
C'est pas facile
C'est pas évident. Mais Yàlla may nañu ngëm-ngëm, may ñu doole boo xamante ni lu ñëw mën nañ ko
Et puis yow yaa ngi am chance di liggéey ak même label depuis nga commencé sa carrière. Loolu itam chance la. Am na yeneen artistes yoo xamante ni peut-être amuñu chance dem ak label, ñoom ñooy demal seen bopp ak beaucoup de difficultés. Mais yow am nga chance nekk ci label boobu ba tey.
Am nga am label boo xamante ni wax dëgg Yàlla, boo jógee ñu jóg. Soo loo def ñu dugal ci seen loxo. Donc je pense loolu c'est un plus ci artiste ci
Gis nañu itam chaque mois de décembre da ngay dem ci arbre de Noël yi, xale yi ngay teg sa kanam ñooy priorité. Est-ce que leen ren itam prévoir nga yooyu dem ci feetu xale yi pour gunge leen?
Waaw, man ak xale yi moom ci arbre de Noël, c'est une longue histoire depuis 2012 ba tey. Incha Allah le décembre aussi dañuy continuer ci même lancé boobu, neexee Yàlla, bégal leen, parce que boo seetloo xale yi dañoo bëgg moosa baadoolo. Xale yu ndaw yi ñoom ñoo ko gën a bëgg sax mag yi. Donc dañu leen dinañ dem ci arbre de Noël yi, bégal leen ñoom ba ñu kontaan.
Voilà, ñu ngi waaj a jeexal parce que dañoo war a dem añi. D'habitude ban plat la sa jëkkër bëgg?
Plaças.
Ah, ay dama mën nga plaças.
Waaw.
Da nga koy togg sérieux? Suppu kànja moom mën nga ko.
Mën na, ah, plaças ak suppu
Temps yi nga dëkkee HLM daan nga ma invité suppu kànja. Ay da ngaa changé léegi de, amul problème.
Parce que bàyyi tooñ.
Suppu kànja moom leer na ma ni mën nga ko, te moo gën a compliqué ci togg yi.
Mais plaças ak suppu kànja même chose.
C'est un peu la même chose quoi.
Différence bi rek mooy kànja bi ak xobu.
Kon chaque jour plaças ngay togg.
Dafa bëgg plaças moom.
Xanaa di nga ko dee defal maalo.
Ak bëgg ceeb, danaa ko fële
Ceeb bu xonk mu ngoog. Youssou Ndour, ñu fàttaliwaat leen, mu ngi génnee album vendredi.
Le 12 inchallah.
Super Étoile. Album bi participé woo ci de?
Non, fekkuma fi nag.
Ah, loolu moo tax.
Loolu moom nekkuma fi woon bi ñuy enregistré album bi. Après ci la xam nga dafa fekk juste maa ngi am jëkkër, donc ma àndoon ak sama borom kër.
Mais ñëw naa. Lune de miel, gis naa photo yi de. France.
Dem nañ Paris, dem nañ Bruxelles, dem nañ
Yaa ngi ci dara nag. Yàlla la Yàlla rafal cat.
Amiin.
Barki Serigne Touba, lune de miel, mais lune de miel dafa neex ah.
Parce que nag yow tam nañ wax ci album Youssou Ndour bi nga xam ne Sénégal yëpp moom la ñu xaar.
Album bi de, Youssou xam nga ni mbalax la koy tuddee.
Mbalax waa da.
Mais Youssou dafa bëgg lu yomb de, génne album tuddee ko mbalax.
Daf may métti nag des fois su génnee dara dama si participer, ça me fait daf, mais bon, bii pas noonu la ko Yàlla dogalee parce que fekk ma fi.
Te bokkuloo ci,
Noonu la ko Yàlla dogalee, mais comme je dis tout le temps, man Youssou Ndour moo may.
En tout cas man ci sama waane damay ngénte album bi vendredi matin. Mbaye Dieye Faye ak ay invités yu mag laa fas yéene dajale ci plateau Midi Plus bi. Dinañu togg laax vendredi matin pour tojal album bi. Koy tojal, waaw, dama koy tojal. Album bi kat dafa jur coow, tubaab bi di ko waxtaane, africain yi di ko waxtaane te génnagul. Donc vendredi incha Allah, comme ci lay génn à partir de 11h45, dinañ tojal album bi, génne ay ndabu laax ak ay ceebu yàpp, saraxewaale guro, ëf ko ci bande bi. Bu ko defee yéen ngeen mën koo consommer parce que c'est un album boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaar. Et puis tey ci guddi invité naa la soirée lëmbal ak Ngone Ndiaye géwél.
Ii, kooku moom dafa feebar.
Ba pare Ngone Ndiaye, ah, soirée mi da ciy togg daxin. Mës nga gis soirée boo xam da ngay dem sa soirée, ñu lay servir daxin, di la servir mbaxal.
Ah, kon dinaa Kon daal loolu il faut ma découvrir ko, Pape Cheikh.
Donc tey ku namm mbaxal ak daxin ak ambiance lëmbal ak fer ak ñoom seen Ngone Ndiaye géwél, mu ngi fi nga xamante ni mooy Payotte. La Payotte nag mu ngi nekk côté centre aéré BCEAO, maanaam da ngay fecc doo ñaq parce que ci taatu géej gi la nekk. Ngoone day lëmbal, ngay lekk mbaxal bu safkaani wala dëxin ci guddi gi et puis di mën a ambiance. Donc Ngoone Ndiaye géwél, chaque mercredi comme tey mu ngi fi nga xamante ni mooy la Payotte. Bëggoon naa jël benn internaute wala téléspectateur may ko téléviseur bi 32 pouces Smart TV. Je peux garder ça jusqu'à demain, mën naa ko garder ba demain. Comme ça ñu tànn peut-être benn internaute ci hashtag bi di Midi Plus pour ñu mën koo may téléviseur bi. Donc je pense que c'est très possible. On attend vos commentaires. Donc continuez de commenter, ma rënk télé bi ba suba. Bu ko defee, bu ñu tàmbalee rek, incha Allah dinañu ko maye ci Midi Plus bi. On va finir par remercier tous nos amis. Ñu ngi nuyu Am Dieng ak soxnaam Oumy, ña nga dëkk bu ñu naan France. Marème Ndiaye Gawlo itam ñu ngi koy nuyu, moom itam bëgg lool Gawlo bii di Aïda Samb. Jot nañu yóbbante bi, kontaan nañu. Di nuyu itam waa Fondation 221 ak Moussa Sophie itam ñu ngi koy béggee bu baax. Ibou Diop Ndiaye moom itam mu ngi ñuy seetaan depuis Paris, ñu ngi koy ndokkeel. Fàttewuma Oumy Ndiaye London, ndax Gambien yi léegi dañuy xëccoo Aïda Samb ak waa Sénégal, ñoo ko gën a bugga, waaye comme Sénégal ak Gambie yëpp benn la, ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Donc Oumy Ndiaye London ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit ki nga xamante ni moo di madame Fall Transfert Fabi, on te souhaite aussi une très bonne journée. Li des ci programme bi bokk na ci bu ca kanamee tuuti ngeen àndandoo ak Eva Tra, Mami Diop ak inspecteur Ndoye Bane ci wareef. Bu ñu noppee, à partir de 16h di ngeen àndandoo ak Abba No Stress, Awa Gaye ak Samira ci li nga xam ne ni moo di seetu Sénégal. Midi Plus dellu si waat suba bu 11h45 jotee. Aïda, ñu ngi lay gërëm. Merci encore. Moi, je t'aime de toutes mes forces.
Je sais, xam naa.
Man ma gis la ak ñàkk laa gis, maa la bëggal sama bopp.
Xam naa ko de.
Et dafa yàgg en fait.
Xam naa ko.
Donc yàlla na Yàlla wéral baat bi, nga continuer du ñu bégal foo mënti toll.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci, merci.
Merci. Di profiter rek di souhaiter un joyeux anniversaire sama doom Awa Guissé. Ah.
Tey la anniversaire.
Dama koy anticiper, demain la.
Ok.
Mais dama koy souhaiter happy birthday, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal réglé.
Voilà, Awa Gueye réglé ba.
Awa Guissé, Guissé.
Awa Guissé plutôt.
Doomu bëcc sama grande sœur la.
Awa Guissé, defal ni sa yaay Aïda Samb, réglé rek ba ñu takk la. Bon anniversaire en tout cas par anticipation, Awa Guissé. Alaaji Malick Ndiaye, chef de quartier Sacré-Cœur 3, baayu Khady Ndiaye bale ca Canada, moom tamit tey la anniversaire am. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak képp koo xamante ni tey la sa anniversaire. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam. Ñu ngi gërëm bu baax madame Guissé. Dinañu course maak moom bu dee mën na daw ci naaj bu tàng bi. Gërëm tamit Ibou Cissé, le grand caméraman de Kaolack. Xam naa maak moom ay ànd samedi Kaolack, puisque maa ngi ci gerte d'or yi. Xam nga gerte d'or, chaque année Serigne Mboup ak ñi mu àndal dañu koy organiser. Donc dinaa nekk ak équipe yu Serigne Mboup samedi fi nga xamante ni moo di Kaolack ci cérémonie gerte d'or. Gerte d'or yi nag dañ ciy sargal képp koo xam ni entrepreneur nga wala nga doon jàmbaar fekk baax biir Kaolack. Samedi bi la ñu koy amal ca cœur de ville bu Kaolack. Ce sera une grande soirée de gala animée par Pape Cheikh. Ñu ngi gërëm itam ki nga xamante ni moo di Abdou Aziz Soumaré, sama classe de guerre. Youssou Silla, merci, ñu ngi lay gërëm. Babacar Bey wala El Hadj Babacar Bey tamit ñu ngi koy gërëm. Corombaar Ndiaye, merci. Pape Silla, aw ma envie gërëm ko sax, mais bon, j'ai pas le choix parce que dañ ko boole ci équipe bi. Moom tamit ñu ngi koy gërëm. Merci, bonne journée, bon appétit. Aw ma envie tàggatoo ak yéen, mais je suis obligé ndax li des ci programme bay dàq. À demain.